Yi rek la fi fekk. Ne woon naa la plage bu plate la, amul benn dune de sable bu fa nekk. Du géej gu jigéen boo xamante ni du yëngatu, géej gu góor la buy bipp guddi ak bëccëg. Waaye fa la bàyyi borom tax bi de. Foofu xam ni la ngay dox loolu lépp beeñ la.
Waaw, beeñ la.
Boo koy dox gis ni suuf si di si kare. Foofu rek la am. Waxtu wu la neex ak loo mën a sol, boo ñëwee ci pays yu bàyyi lay aajowul ngay lal sànni rek sa yére, du froissé, du tilim, du taq. Kii jubboog boromam. Ginnaaw ba Moussa randalee géej, dàqee géej mu randatu, kaneen waxatul géej xaral géej mu géej xar, kaneen waxatul géej randatul mu randatu ku dul limaamu. Te Pape, bali de suñu dund dootoo dégg ku randal géej. Kon yonent bu defee muxjisa day lott ci ña fa nekk ñu def la mu def, kaneen mënatu ko ginnaaw limaamu. Bàyyil boobu ma jox la beneen.
Aywa.
Limaamu rek moo fi def muxjisa, doon nit def muxjisa, ruu nekk ci moom mu def muxjisa. Bàyyi laay rek ba ci yonent yi nga fi jàng, ma jàng ka, keneen jàng ka. Ku fi gis yonent bu fi def muxjisa ginnaaw bi mu génnee àdduna, wax ma ko, ku dul limaamu laay. Di dund di def muxjisa, dee def muxjisa.
Dee def mu'jiza mooy
Ah, te tey nga dégg pire.
Ginnaaw dundam.
Laay lu ma wax layal ko. Dama ni.
Ginnaaw dundam nga wax.
Laaj Pape, dama ni. Dama ni yonent yi fi jaar yëpp, ku ñu def, ku ne def ay xar baax, ku ne def mujiza. Ñoom ñëpp bi ñuy def mujiza bi ñuy dund la. Yonent bi ñuy Seyduna Muhammad ba muy xar weer bi muy dund la. Bi muy dund la de.
Waaw. Waaw.
D'accord nga. Ba mu naan suuf lekkal tànk fas wi Suraaxata waroon.
Suraaxata ibnu Malik.
Boobu ba muy dund la.
Al-Jaxshami.
Fa lillahi isaaxat.
Jawaaru Suraaxati.
Jawaaru Suraaxati.
Xawaimuhu.
Xawaimuhu.
Ba'da
Ba'da ruju'i yaqulu yaa aba Hakamin.
Aba hakamin. Wallahi
Wallahi law kunta shahidan amaama jawaadi. Nga xam ni wallu juuju juhulu. Yaa aba hakam. Wallahi dafa wadde, wallahi law kunta shahidan amaama jawaadi. Nga xam ni wallu juuju
juhulu.
Laa ilaaha illallaah. Suraaxata ba muy ñëw ca laam ya bu Seydi El Hadji Malick.
Radiyallahu taala anhu, jàmbaar ja.
Gis nga nag téeréem yooyu jóge bilaadu arab taxul nga firi ko de.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Maa jaaroon Makka ak Marok ak Keer ak aw fee ak Kowet ak ba ma Taxul nga firi ko.
doo ko firi. Billaahi.
Billaahi wallahi yaa aba hakamin.
Wallahi.
Wallahi law kunta shahidan amaama jawaadi. Maodo nee na nga xam ni wallahi wala juuju Juhul.
juhulu.
Suraaxata dafa ñëw, ñu koy teeru ndax dafa noonu bopp yonent bi lay indi, mu ñëw indi nel bu ñu wat.
Te dafa demoon dabi Rasulullah pour rey ko.
dafa demoon dabi Rasulullah Pour rey ko. Rasulullah geesu yem ci moom ànd ak Ababacar ni suuf mu ne amu ni ka lekkal ma tànk fas wi, mu lekk ko. Boo ma bàyyee de dafa guddi, dinaa wàññeeku de, li nga woote muy dëgg. Yonent bi bàyyi ko mu toppaat ko, mu ni suuf lekk ko ba ci oom yi, mu lekk ko. Mu dem wàññeeku waat daal ni côté bi ma jaarul woon moo baax, xaaral ma jaar beneen côté. Ñëw yonent bi ni suuf lekk ko, mu ni ko nag taxawal ma tuub, lii moom du caaxaan. Ñu wat ko ba mu set wecc. Makka toog di ko xaar, yaakaar ni bopp yonent bi lay indi. Abaa Hakam, yonent noonu la tuddoon, mooy turam bu njëkk bi.
Mooy Abaa Jahlin.
Mooy Abaa Jahlin, yonent bi ko tudd Abaa Jahlin. Mais tur bu njëkk wa mooy Abaa Hakam. Moo tax bi mu yegsee ñu naan moom la am du moom, ñu ni kii nel la indi, moom Suraaxata mu ñëw di leen nettali, mu ni yaa Abaa Hakam. Dafa waat ni wallahi law kunta shahidan amaama jawaadi, nga xam ni wala juuji jo.
Billahi.
Maa ngi lay waatal ni boo nekkoon ci sama kanamu naaru góor woowu, nga xamante ni billaahi nuur ci seen bàkkaar yeeg nooneel bi ngeen bañ yonent bi ak réer dong la. Man yéene fi des waaye toppi naa ko de. Kii mooy Muhammadu Rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam.
Ku dul Muhammad ba mu ko defee, bàyyi laay rek moo taxawaat ci àdduna ni suuf téyel ma tànku àll yàq jóg, suuf téye tànkam.
Ah,
ci Cambérène.
Kuy kooku?
Ali yàq jóg, saaba Seydina Limaamu la woon.
Waaw.
Bàyyi laay day waaraate, mu ne Limaamu sa waare gi metti na, ay gaaral la ci man, ay léexu la ci man. Mu mer jëli walisam gaalam daa di teg ci boppam ni ma ngay dem, mag ñi dem wax ko Limaamu, ah Ali yàq dafa gis boppam ci wax ji de, nee na da nga ko doon léexu di ko gaaral, nee na ma ngay dellu fa mu jóge woon ndax lii indi ko woon. Bàyyi laay toog fa mu toog daan ni suuf, mu ne ah, mu ni ko téyel ma tànku Ali yàq jóg, daan ni mag ñi bu ñaari tànkam yooyu werentee ngeen xam ni man Limaamu yàlla yónniwu.
Suuf si ni ko kirip tee tànkam. Sénégal nañu bàyyi xel ci góor gi kan la.
Allahu akbar. Te loolu am na ñu ko fekkee.
Waaye dama ni la fii demal bu subaa nga jox sa antenne ku la neex ci mag ñi fi nekk ñu nettali la ko. Fii ci Cambérène suuf si ni ko kër mu fanaanee taxaw ba asamaan set. Bur guddi woon moo xam la ko Mouhamadou Saxiir way na ko.
La ilaha.
Bàyyi laay ko fa musa fekk teg mu dem. Waa ka Pape ndax mujj Daa di kay teg loxo bàyyi ko mu suuf teggee ko ci moom.
Bàyyi laay fekk ko fa.
Mu wàcc yenam toog te xam ni kii mooy yonent bi yàlla bi. Bu fi génnee ci kii kan lay jaayanteel ku toll ni kii?
Mais da nga waxoon sàkk Almahdi. Kii man bi mu defoon bi ko tubaab yi jàppee boobu tamit bëgg naa nga leeral.